Ami internet Dakar Buzz TV, nuyu na leen bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci Wakam, ci Perle Hair. Dañ fi ñëw nag tey am ak moom waxtaan bu am solo, ndaxte dañ ko cambriolé jour dimanche bi la 25, ay côté 5h20 yooyu dañ ko cambriolé fii ci boutique am di Perle Hair. Ñu jël fi nag valeur 13 millions 850 mille, lu toll ni ci ay cheveux ak xaalis bi ñu yóbbu lépp lépp boo ko dajalee mooy 13 millions 850 mille. Ñu toog moom nag mu fas yéene ñoo expliquer carrément les choses, naka la ñu la demee ak mbir yi, kañ la xew ak ba muy xew ñoom fan la leen fekk. Soxna si, nuyu nañ la, ziar la.
Maa ngi leen di delloo ziar. Maysa Diop.
Yaay gérant bi?
Non, Sédek moom mooy gérant bi, man coiffeuse la, en même temps vendeuse.
Depuis combien d'années yéen a ngi fii ci boutique bi?
Ah, man personnellement maa ngi fi ñëw le 29 décembre 2021.
Depuis 2021.
Waaw.
Cas yi, est-ce que mës na fi am wala mu ngi fiy soog a am?
Avant sàcc bi nii, sàcc bi njëkkoon na fi ñëw le 6 juin, fekk mu ngi tombé woon nag férié, mais bi mu ñëwee jotul dugg parce que dafa dajji kànnaar yi dem bay ubbi bunt bi. Léegi suñu dëkkandoo bi nekk fii ci côté bi dégg bruit bi, affaire bi étrange ci moom, mu daal di taal lampe bi. Léegi bi mu taalee lampe bi, ñu daw. Loolu moo tax jour boobu noonu mujj ñu dugg. Par la suite nag lañ dellu si waat, mooy nuit du 23 au 24 bi, ay côté 5h20, affaire yooyu noonu, parce que loolu moo nekk ci caméra yi.
Ci lañ ñëwee daal di, fan lañ jaar exactement pour dugg fii?
En fait, si suuf, à part boutique bi nii, si suuf dafa am benn genre souterrain bu nekk si biir, mooy magasin bi ñuy defee stockage produit yi. Léegi magasin boobu nag dafa am ay palanteer yoo xamante ne ñoo féetee ci booru mbedd bi. Léegi palanteer boobu la jël, dajji grille bi, toj vitre bi, daal di tëb dugg ci biir pour mën a accéder ci boutique bi.
Tëbee dugg fii, mais bi ñuy dugg fii, fan lañ jaar? Ci escalier yi wala ci fenêtre bi?
Non, suy magasin bi si suuf, si souterrain bi, su jaaree foofu noonu dina mën a yéeg, mooy escalier yu ndaw yi ngay gis nii. Bu si jaaree si lay mën a dugg see si biir boutique bi, parce que su magasin boobu noonu ñuy def stockage bi lépp ci biir boutique bi la bokk, fa la ñuy denc suñu marchandise yi.
Te côté bii tamit amul ay gardien yoo xam ne?
Ah, fii de amoon na ay gardien, mais nag franchement man bu may ñëw fekkuma fi gardien boobu, parce que en temps normal gardien bi dafa waroon di dem ci ku nekk après fin du mois, ku nekk joxe li nga war a joxe. Mais franchement man ba ma fi nekkee ba léegi gardien bi mosul ñëw ci man récupérer xaalis, parce que suñu vol bu njëkk bi, bi fi sàcc bi njëkkee ñëw, si lañ ñu wax que ni fii sax jotoon na am gardien, mais gardien boobu noonu dafa arrêté. Waaw, mais depuis lors amaatuñu benn gardien.
Lan la fi jër ay perruque ak xaalis? Nga wax, nga expliqué ñu carrément perruque yi fi jël, benn bu ci nekk ci valeur ñaata lay toll?
En fait lu mu jël bëri na, bëri na, mënuñu koo xayma. Booy xool sax plainte yi nga xamante ne moom moo nekk au niveau de la gendarmerie sax, 13 millions nga ciy gis. Mais xam nga buñ la sàccee da ngay nekk di évaluer rek au fur du temps, parce que bu ñu sàccee, après ci jour bi ñun bi ñu oowee bañ daw ñëw, après dañoo dugg ci boutique bi daal di commencer rédiger li nga xamante ne moom lañ fa dencoon te fekkuñu ko fa. Par la suite la ñuy calculer au fur du temps. Démb démb bu ñu jógee gendarmerie ba déposer plainte bi ba pare la suñu boss woo ñu ne ñu du sax 13 000, mais du sax 13 millions, mais du sax, comment dire, 13 mais 13 millions 850 mille la. Après la ñu ko waxaat, mais ñu ne ko comme que bind nañ plainte bi 13 millions bi rek, kon grave, ndax moom lu mu jël, jël na perruque yoo xamante ne defar nañ ko ba pare, jël na itam ay boule, moom mooy boule yi ñuy utiliser di ko jaay, jël na ay frontal, jël na ay closure, jël na tam ordinateur bi nga xamante ne moom lañ daan liggéeyee, HP la, jël na tamit benn caméra ak disque bi nga xamante ne moom mooy enregistré caméra yi.
Disque yi nekk ci caméra yi lépp la jël.
Waa, dafa jël disque yi, caméra yi bi, mais disque bi mu jël, xam naa ñàkk xam moo tax mu doxalee noonu, parce que à part caméra yu mag yi am na caméra yu ndaw yi. Photo yi ñuy utiliser di ko def ci réseaux sociaux yi, boobu moom mooy caméra yu ndaw yi, mooy caméra yi nga xam ne da nga koy relier directement ak sa téléphone di mën a gis en temps réel lu xew ci boutique bi. Caméra yooyu noonu moom lañ utiliser vidéo yi pour poster ko, mais quant à caméra yu mag yi, disque boobu daf koy yóbbaale ba muy dem.
Fekk leen fi mu toj dara yàq?
Non, lu mu toj daal mooy vitre bi fu mu jaaree, loolu daal la fi la toj, mais bagage yi moom jaxase na ko ak yëpp bu muy dem. Waaw, jaxase na bagage yi. Après bu ñu ñëwee si la ñu rangé waat, mais quant à ay toj yàq moom, loolu rek la toj.
Ban heure ngeen ko yëg? Ban heure ngeen ko ak kan moo leen woo?
Man moom sama kër laa nekkoon dimanche bi. Gérant bi moo ma oo ay 9h38. Bi ma oowee ne ma ndax mën nga ñëw boutique bi, ma ne ko waaw, mais lan moo xew? Mu ne ma ndijaayam bu ñuy wax oncle Philippe moo ko woo téléphone ne ka Ki ñu dëkkandool mooy mère bi di jaay bañ ne nii ci suuf, moo ne ko boutique bi dañ ko cambriolé. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, man si laa daw ñëw.
Loolu nga fi fekk?
Waaw, bi ma ñëwee itam loolu laa fi fekk.
Kañ ngeen déposé plainte ak ban police ngeen dem?
Démb lañ dem déposé ji plainte yi. Dem nañ gendarmerie Wakam, dem nañ Colobane, dem nañ dig, mais dañ nañu nañ bàyyi ba mercredi nañ ñëw. Gendarmerie Colobane bi mooy caserne Samba Diéry Diallo, mooy section de recherche bi. Instant yi nii yéen lañ doon xaar, mais soo leen demee dañuy dem daaf. Waaw.
Boutique bi day am ay fréquentation yoo xam ne ay jigéen wala góor dañ fiy dugg ñëw di fi fréquenter?
Ah non, en général moom fii moom nekkul comme genre salon toog waxtaan ak yooyu noonu, ndax salon professionnel la, da ngay ñëw jënd, récupérer li nga jënd dem. Amul ay toog waxtaan ak affaire yooyu. Su toog waxtaan day am daal, ñun ñi nga xam te ne ñoo fi liggéeyee ñooy toog des fois di waxtaan, te des fois temps boobu sax duñ ko am ndax liggéey bi tout le temps dafay bëri, dañuy busy tout le temps pratiquement.
Mais boss tamit amul kenn rek wala yéen ci boutique bi koo xamante ne am ngeen ak moom problème mu xaalis ak yooyu?
Ah non, man boog personnellement man fàttaliku ma. Waaw, luñ fi mus a am daal ci ay problème yu ndaw, benn livreur bu ñu fi nekkandooloon mu ñu doon man, ndax man livreur boobu fii laa ko fekk mu ñu daan livreur. Léegi livreur boobu amoon na temps wu football Sénégal bi, temps final bi, joxoon nañ ko ay livraison, mu dem ak livraison yi. Te bu mu demee livraison yi nag, ñu koy woo, di ko woo, di ko woo ba sonn, jotuñu ko. Ñu dem seen kër, seen waa kër ne 3 jours ñoom tamit ñoo ngi noonu gisuñu ko. Mais par la suite, comme que dew ma woon, xaw ma exactement lañ leen wax, mais buñ ñëwee tamit xaar nañ ko lu yàgg, gisuñu ko. Kooku daal lañ fi mas a amal problème, mais par la suite.
Yëf yi mujjuwul fenn?
Non, par la suite fan yii rek yàggul, moo warul mat un mois, laaj naa suñu boss, ma ne ko ndax diwu mujj na la jox xaalis bi wala ndax mu ne ma mujj na ma jox xaalis bi, mais nekkul moom moo ma ko jox directement. Benn xale bu jigéen bu fi doon liggéey bu nga xam ne moo fi indi woon livreur boobu, moom la jox xaalis bi pour mu jox ko. Loolu daal laa si amee, li si des moom xaw ma ci leneen.
Xale bu jigéen boobu mu ngi fii ci boutique
bi? Non, nekkatul ci boutique bi, arrêté na.
Bi yëf yi amee tamit jéemoo leen contacter ñooñu wala kenn ku jóge ci ñooñu?
Non, jéemuñu leen contacter franchement, parce que xam nga nit ki bu vol amee wala dara rek, boo oowee nit di ko laaj wala dara, mën na ci gis boppam, mën na ko gisee neneen, comprendre nga. Mieux vaut daal ñu bàyyi police mu def liggéeyam. Lépp lu ci war jox nañ ko ko, ku fi mës a liggéey yax yépp jox nañ la ko. Bu ko defee moom dina jéem a xool nan lay procéder ba ñu mën a gis ki nga xamante ne moo def lii.
Caméra yi tamit ki mu génnee, yéen xam jot ngeen a gis visage bi carrément?
Non, visage bi nag moom fa dëgg neex Yàlla gisuñu ko, ndaxte dafa takk masque ba pare, mbaxane bi mu sol tamit dafa nëbb kanam bi, moo tax gisuñu ko.
Mais boobu ba léegi tamit da ngeen arrêté seen liggéey wala yéen a ngi continuer di liggéey?
Depuis boobu ba léegi moom liggéey bi instant yi dañoo arrêté le temps que ñu lijjanti affaire yi ba même pas bu sottiwul sax, mais il faut ñu lijjanti certaines choses balaa ñuy commencer waat.
Koñ bi ngeen nekk daan ngeen fi dégg cas yu demee noonu?
Waa, dégg nañ ko fi nag moom, bu dul benn du ñaar, parce que boo tourné nii ci ginnaaw mooy fi ngeen romb bâche bi noonu, am na benn boutique bu fa nekk buy jaay tissu. Boutique boobu ku jigéen ki fa nekk aana suñu cliente dafay jaar souvent di jënd ay perruque. Moom tam sàcc nañ ko ñaari yoon, mais xaw ma exactement nan la demee. Te période bi ñu njëkkee bi fi sàcc bi njëkkee jaar ñëw fi pour cambrioler ñu noonu, si même semaine bi moom itam sàcc bi nee nañ moom si li mu expliqué fi si boutique bi, nee na moom itam sàcc bi jaar na foofu noonu, mais jotul dugg ci boutique am.
Léegi ban message rek ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan à travers Dakar Buzz ak yoon rek pour mu def liggéeyam?
Waa, xanaa di ñaan yoon rek pour mu jàppale ñu mu def liggéeyam, ndax gaa ñoo ngi koy def sax, mais ñu gën ñu si jàppale. Xam nga nit jël dundam yépp consacré ko ci dara, bëgg a amal boppam, bëgg a réussiral boppam, ndax booy xool état mënul jàppale ñëpp. Donc ku nekk da ngay jéem a xool ni ngay débrouiller wee ci sa côté ba nga mën xam ne li nga mën a am sa gagne-pain, yaa ngi comprendre. Mais nit ki jël vie wam yépp consacré ko ci loolu, ñëw tey un bon jour nga ñëw même pas 50 minutes nga jël travail de toute une vie nga bafoué ko noonu, xam nga rafetul. Sàcc yi moom kenn kenn amul luñ leen wax, parce que finalement amuñu jom. Yow bu nit ñi di xëy di liggéey, yow ngay gontu di sàcc.
Ñoom kenn amul lu leen wax, ndax it boo leen waxee duñ la dégg. Donc ñun yoon lañ mën a waxal mu gën a renforcer sécurité bi, gën a bàyyi xel ci sàcc yi. Te tamit grâce yi tamit buñ koy def, ñu xool bu baax ñu ñuy gracier, parce que des fois da ngay gracier koo xamante ne kooku jarul yërëm, ndax koo xamante ne boo ko génnee tey, bu subaa mu demar sàcc soxna si, kooku jarul gracier, wàcce ka fa rek moo gën. Loolu moo gën ñuy yàq dundu doomu aadama, ndax tey jii nii li nga jëlee nit ki, xamoo ndax ëllëg mën na jugaat, xamoo. Te pare ñi nga xamante ne ñoo ci nekk itam di liggéey tey, ñaanuñu ko Yàlla, ñaanuñu ko Yàlla, su lii mënul jógaat, da ngay daw nga xooli leneen. Te ñëpp xam nañ liggéey nu mu jafee ci dëkk bi. Ñu ngi ñaan daal état mu gën a renforcer sécurité bi. Gaa ñoo ngi def seen liggéey, mais ñu gën ko dolli daal, comme ni ñu naan olof rek, ñambaas yaaxul sër fii ak sër bi guddul. Waaw, loolu daal lañ am ci lu ñuy wax.
Waa Dakar Buzz tamit ñu ngi bokk ak yéen, parce que lii nattu la rek bu dal seen kaw, ñu ngi ciy bokk ak yéen ndax métti na lool. Di ñaan tamit lépp feeñ rek ba nga xam ne ki nga xam ne moo ko jël, yoon teg ko loxo. Di leen ñaan rek yéen nga xam ne yéen a yor sécurité bi tamit, ngeen jàppale leen bu baax, parce que ay jigéen lañ di daan seen doole, ñu xëy un bon jour rek lépp lu ñu liggéey ñu daal di koy yóbbu. Ki ko jël tamit, bu dee mu ngi ñu seetaan, mu delloo si xelam te xam ne ay sëram la ko def. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup.